Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne bi ñooy waa Touba ci kanam, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne bi ñooy daayira Xidmatul Xaddim, di menuisier métallique yi ak aluminium yi nga xam ne ñoo nekk Touba. Bu loolu jàllee, ñuy dikk ci jataay boo xam ne mi ngi amoon fii ci kër Sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk Daaru Marnaan, ci bisub tey bii di alxames, àllarba ak alxames, tolloog le 15. Kon dañuy dikk ci le 16. Kon dañuy dikk ci loo xamante ne bii moo nekkoon solo si. Li nekkoon solo si mooy Touba ci kanam dañoo am initiative chaque année ci commission bi nga xamante ne bii mooy scientifique et culturel, ci njiital Serigne Mamor Mbacke mii nga xam ne moom laay bëgg a jox kàddu gi. Ñuy taxawal ay daara yoo xamante ne bii yenn yi dañuy tabax ay néeg, yenn yi ñu tabaxal leen ay toilettes, yenn yi ñu tabaxal leen miir, yeneen yi ñu leen di defar ay mbaar. Mbaar yooyu nag ren mi ngi tolloon ci 33 mbaar. Ñu jëloon daayira bii nga xam ne mooy menuisier métallique Touba yi, ñu leen di wax daayira Xidmatul Xadim, ci seen Pastef ak seenu njàmbaarte ñoo engagé defar mbaar yooyu. Mbaar yooyu nag lañ doon defar fii ci kër Sëñ Touba yi. Kon xam naa damay jox kàddu gi sëñ Mamor mu eggale kàddu yi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare mbokk yëpp te di leen nuyu bu baax a baax, di rafetlu bu baax taxawaay yëpp, di wax rek ne Touba ca kanam dafa baaxoo at mu nekk daara yi nekk Touba mu leen jàppale ci yi nga xam ne mooy tax njàng mi mën a jàppandi, lu mel ne ay mbaar, ay dëkkuwaay ak ay wanak. Lii nag tey li ñu war a ñëw fi tey mooy mbaar yooyu nga xam ne dañ moom la ñu doon defar. Mbokk yi ngi gis muy waa daayira ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu aluminium ak métal ak lu mel ne inox. Ñoom daayira bu mag bu ñu tuddee Xidmatul Xaadim ñëwoon tey di jaayante ngir taxawal mbaar yooyu. Muy taxawaay bu am solo nag, ñu koy rafetlu bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee gis nañ ci Pastef bu mat sëkk ak pas-pas ak it maanaam teg lépp ci yoon. Ndax bu dee wax sax ne sax li njëkk tàmbali sax mooy di leen baalu àq, ndax barki dem ba léegi ñu ngi ci liggéey bi te taxutoon bagage yëpp jàpp ni war na, waaye dem barki dem ba léegi moom saa bu ñu xëyee ñëw, bu ngoon nañu gont andi seen bagage, andi seen matériel yëpp di ko liggéey. Kon ñoo ngi leen sant Yàlla, sant baax, di leen jaajëfal, di xam ne Touba Ca Kanam moom ubbil na ñëpp bunt, ndax liggéeyu Serigne Touba la, kenn moomu ko. Képp koo xam daal bëgg nga foo jaayante def sa ñàkk Serigne Touba rek tax, barab baa ngi nii. Kon ñii taxaw ay misaal lañ ci wàllu woowu, ndax wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee ci ñun, bi wax bay waxee ak ñoom ba juboo, lañu waxoon lépp def nañ ko, dara desu ci. Liggéey bi ku gis mbaar yi xam ne wute na ak mbaar yi ñu defaroon daaw. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen ndam ak tawféex ak jëm kanam bu baax a baax a baax nag. Te xam ne ñoom daal waxtu wu nekk di leen di xaar, di leen tàllal loxo, di rafet lu baax na seen taxawaay. Ndax sëñ bi Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite daayira bi mi ngi foon démb di ko seere, waaye ñun ñi dañoo woon faaw ñu ñëwaat, ndax liggéey bi ñu doon ñoom ñoo ko ànd bañ tàmbalee ba léegi ak Maam Thierno Ndiaye mi ak sëñ Mourtala Seck ak mbooleem ñi nekk ci wàllu liggéey boobu. Kon daal ñi ngi rafetlu taxawaay bi bu baax a baax, di tàllal loxo nag maçon yi, menuisier yi, carreleur yi ak ñëpp nga xam ne Touba Ca Kanam moom ab daayira la comme daayira Xidmatul Xaadim rek. Seen liggéey mooy liggéey Sëriñ Tuubaa rek. Te wax dëgg Yàlla dama am lu ma seetlu lu am solo ci daayira bi, mooy ñoom bañ ñëwee ci ñun dañu ko ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Moo tax daanaka bu ñu leen liggéeyal, bu ñu gisee ñu gis ne daara moom jàpp nañ ne mooy kër Sëriñ Tuubaa gi njëkk. Kon ñu jël liggéey boobu di ko liggéey boole ko seen liggéey, fas yéen tamit incha Allah ànd ak Touba Ca Kanam lépp loo xam ne dañu koy liggéeyati mu jëm ci dëkk bi, te ñoom muy seen métier, buñ ca juboo waxtaan ci te ñu koy liggéeyee, ñu taxaw ca baax a baax a baax bay am ko niñ ko bëggee. Kon daal loolu rek jàpp naa ne moo doon kàddu yi moom daal sant la, gërëm la, rafetlu bu baax a baax taxawaay bi la ak masaw coono nag, coono yi, ndax coono yi bëri na lool. Ba dem ba léegi ñu nag yéen xam nañ li ñu daj bu baax a baax a baax, xam nañ tam bàyyi bis ci liggéey ni mu toll, waaye Sëriñ Tuubaa jar na lu ëpp loolu, te yéen ñu koy def xam ngeen ko, te xam ngeen dinañ ko fay ba wis leen incha Allah rabbi. Kon daal ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa incha Allah bu ñu demee ba ca mbaare noppi bañ koy jébbalaat seeni borom, sëñ bi dina ñëwaat santaat leen, gërëmaat leen, ndax yéen ñu jara sant, ñu jara sant ngeen, ñu jara gërëm ngeen, ñu jara encouragé ngeen. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax te di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu defal ñu fekk at yu bëree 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 bëri, liggéey ci lu bëree bëri, Sëriñ Tuubaa nangu lépp, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.